Allo, maa ngi ci.
Waa.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Bu baax.
Dama dem bureau ba ñëw démb.
Waa.
Bi ma wàccee dugg sama kër, ma gis laaj ma lan laa gis.
Loo gis?
Suma jëkkër ak suma yaay.
Ah.
Barki Sëriñ Sooli, yaa ngi may dégg?
Waa.
May gis dama tiit ba xaw ma sax lan laay wax.
Te sa jëkkër kan la?
Sama jëkkër, su ma la ko waxee waa xam nga.
Ah, bul wax de, bul wax. Dama ne nga bind ko, waxuma nga wax ko. Ah.
Du ma ko bind, du ma ko bind, ci live bi laa ko waxee ñëpp.
Boo ko waxee ci live bi nag di nga gën a siiw nag. Yow may pare pour joxe sa numéro, nga naan ma sama jëkkër do. Allahu akbar. May wax mu naa ma ci live bi laa koy joxe. Boo ko fi joxee rek di nga xam ne lépp dëgg la. Sa jëkkër siiw, nga bëgg ko mu tëdd ak sa yaay, nga bëgg koo wax ci live bi. Waa kii nit la. Allo?
Mooy gis
Waaw.
Li ma lay wax dafa ma intéressé. Nee naa la du ma ko bind, ci live bi laa ko ñëpp, parce que ku siiw la, ñëpp ko xam.
Waa man nag duma la permettre nag ngay wax sa tuuru jëkkër ci te ku siiw la, ñëpp ko xam ci sama live, ma chérie.
Non, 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 non.
Ah.
Du ma ko def. Du ma yàgg ko téléphone gis genre yooyu noonu ñu siiw ay théâtre ko ñu bëri ay xale yu jigéen la ko doon def. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mën naa wax turam ñëpp di dégg.
Waxal tuuram, bu la porter plainte, ma chérie, yéen ñaar la suma yow. Waxal tuuram. Acca.
Plainte moom du si am plainte.
Waaw, waxal tuuram, waxal tuuram, waxal.
Li wax xaar mu bindal la ko, envoyé la photo, maa ngi la koy bindal.
Bindal. Nee na man la bëgg a teg di noonu naan ma day wax tuuram te xam na ne mënul wax tuuram bi. Yow boo waxee tuuru kii ñu porter la plainte. Man maa ngi fii di yow la ñuy porter plainte.
Liirul, liirul, liirul tur bi.
Xaaral.
Ministre la, ministre.
Kii moo tëddee sa yaay.
Barke Sëriñ Saliou Mbacké ak sama bokkunu doom. Xolo sama mooy bi si li ma ci gën a métti. Allo?
Waa.
Sama yaay dafa génn dem, mu jël téléphone sama yaay, ndekete yow te appel vidéo nii lu bon lu nekk sama yaay. Xolo man njëkkoon naa am di ko divorcé ma, yaa ngi dégg?
Waa.
Maa ngi gis ki nga xam ne moom laa divorcé appel yoo xam ne une heure de temps ay guddi ci sama téléphone yaay. Léegi lu ñu doon waxante maa gis lu may dégg.
Maa lay dégg kay.
Kaw bi di ngeen ko dégg léegi ci réseau yi parce que instant yi duma suus. Barke Serigne Saliou Mbacké, tey wala moo tëdd ci lal dinaa ko publier, àdduna bi xam ko.
Waa sa yaay lan moo tax mu tëdd ak waa ji? Ak waa ji lu muy xool ci sa yaay bay tëdd ak moom?
Sama yaay, xam nga genre ñaar yi nga xam ne màggatuñu la, ñaar yi nga xam ne màggatuñu di voyage di dem di ñëw, ñu ngi dégg.
Léegi sa yaay lu mu wax ci kaa bi?
Sama yaay du sama yaay man mënuma ko sax xool ci bët. Sama mag, parce que sama kër mag bi la dem, sama mag bi woo ma téléphone démb ni ma weer bi lu tax mu ñëw fii. Man ba tey mënuma expliquer, xam naa ne ci laaj bi lu ko nar a déggee. Ne ko sànq bi ma njëkkee dugg topp ma sama bakkan, suñu waa kër xam nañ man maa yëg. Man fi mu ne nii dama xamul man lan laay wax ak lan laay def. Mooy gis man instant yii dama sama jëkkër, yow xam nga ko bu baax, li ma la woon xam nga ko bu baax.
Xam naa ko bu baax. Léegi yow envoyé ma sa photo yow ak sa jëkkër, ma xool ba xam li ngay wax c'est véridique ou pas.
D'accord.
Yéen ñaar boo ma wanee photo bi dinaa xam ne li ngay wax xel dëgg la que dévier woo sujet bi.
Allo?
Waaw.
Kolo téléphone bi ma yor nii yow amuñu ci photo parce que téléphone bu bees la.
Waa garaawul, delloo beneen téléphone bi.
Instant yi fu ma nekk moo tax barki Sëriñ Saliou Mbacké, bu fekkee da nga yaakaar li ma lay wax dëgg ak sama bakkanu doom bi ma sukk jur lii ma lay wax.
Bu ma chérie, bu rey sa doom ji, bu rey sa doom ji.
Non, non, xam nga am nga doom, am naa doom, te doom kenn du ko caaxaanee. Mais xolo suba da ngay laaj, suba da ngay laaj.
Damay live waa.
Sama téléphone dama ko bàyyi sama oto. Suba incha Allah bëgg naa woote waat bu soobee Yàlla. Parce que lii am na yeneen information yoo xam ne faaw mu indi ko, yeneen détail.
Ok.
Léegi maa ngi sama nan laay def sama yooyu ak sama jëkkër, nan laa koy def laa xamul.
Ma chérie, suba andil ma kii preuve yi, dégg nga?
Suite bi ak preuve yi.
Suba andil ma preuve yi ak suite bi. Sinon boo gisee nit ñi di la woo rek, xamal ne maa joxe sa numéro, dégg nga?
Baax na.
Waa kay, suba moom preuve yi andil ma ko, photo boo xamante ne du collage, photo boo xam ne original la. Dafa ma jinne jàpp ma nag. Bu fekkee danga ma jàppee nag rek, baal mu sedd. Fekkee li ngay wax nii du dëgg, ki ngay wax nii nii du dëgg, ma chérie, keneen nga marieel, nga bëgg a dévier sujet bi, bëgg a dévier suñu xel yi. Ñun dofuñu, maa ak sama waa tim demuñu sax bay dof. Xaw ma xam nga ko, xaw ma nag, comme dañuy nekk fii di ree di kaf, nga jàppee ñu ay nag, duñu nag. Yaa ngi comprendre? Xam naa ne ki nga bëggoon wax noonu du kii nga ma envoyé nii. Ki nga bëggoon wax du kii nga ma envoyé nii. Mais boo ma andilul preuve ki ngay wax nii, xarit, suba moom bu soobee Yàlla, bu ma toogee ba live bi jeex te andiloo ma preuve bu concrète, ma chérie, une preuve concrète, dinaa publier, dinaa joxe sa numéro, dinaa joxe sa numéro ba ñépp xam kan moo doon woote ci live bi. Yow bandi woo, ma chérie. Xam nga yii ngeen di def, da ngeen di yàq live.
Li ay partout ñi ànd def ay.
Nga ne ay dayu borom xaalis sax lekk na ko pour rek am.
Lekk na sax dayu borom xaalis. Un jour andi na 1 million 200 suñu chambre. Ba mu andi suñu chambre 1 million 200, mu ne ko: "Yow, fan nga jëlee xaalis bi yëpp?" Mu expliqué ma lépp. Ma ne ko: "Mais lu la jaral li?" Mu ne: "Man xaalis nu ma ko amee baax na, na nekk xaalis rek." Di nga gis ne que kii bëgg na lu mu dund dugal ko sur TikTok, Snap, même chose, mais elle n'a plus posté de vidéo, dugalatul benn vidéo depuis novembre 2024. Kenn amatul de ses nouvelles, kenn amatul de ses nouvelles.
Mais yow xamoo fu mu dëkk?
Billaahi, Yàlla moo ma tiim, billaahi, Yàlla moo ma tiim, musuma lekk buub. Yàlla mooy sama seede, musuma ko def.
Non, waxuma lekk nga puub, ma chérie, dama ne.
Tant que mu ngi koy am rek, nu mu ko amee baax na.
Billaay, dafa am ñu bëgg alal. Xale yu jigéen ñi ñoo juddu rek bëgg alal. Barke salaatul fatiha.
Ma ne moom ñoo nekk ndoo woon. Moom nag xaalis da ko jaraloon lu nekk. Comprendre nga, moom den mun naa wax sax que moom moo ma dugal si yu bëri, parce que des fois booy ñëw université, tu n'as pas les moyens, day xaw a metti sa côté et tout. Donc moom da daan dem ñëw am xaalis bu bari. Wan ma et tout. Man dama doon am problème.
Yéen ñëpp suba ngeen wax, kon nañ bàyyi ba suba, nañ bàyyi ba suba am tëjji commentaire yi. Waa, ñëwal.
Dama doon am problème sax pour lekk, affaire yooyu noonu. Après moom moo ma daan génne si lu bëri. Bu demee ñëw may ma xaalis, affaire yooyu. Des fois yóbbu ma resto, génne ma, yóbbu ma ay Almadi, affaire yooyu. Par la suite ma commencé dugg.
Ma chérie, coupé ventilo bi yow tamit, ah.
Yaa ngi dégg?
Maa lay dégg.
Voilà, léegi man tam ma commencé dugg ci milieu bi, affaire yi. Des fois buy dem mu yóbbaale ma, dem ba.
Fekk moom nan la doon financer loolu moom, xaalis googu yëpp moo am te étudiante la?
Da doon def ay kii di jaay boppam, affaire yooyu, comprendre.
Waaw.
Léegi man tamit comme que xawoon naa.
Dindil haut-parleur bi.
Attends.
Kii bu yàggee naa ko bloqué, sérieusement.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man tamit comme que xawoon naa xool, ma ne naa ko topp ci loolu.
Du gis ngeen lii? Kii ku ko dégg rek du gis ngeen lii.
Man defuma haut-parleur.
Mais da nga def écouteur, ma chérie, kenn déggu la. Munoo di wax ba pare di lire commentaire yi. Sànq ñu ngi la doon dégg, léegi déggatul la. Waaw, mais nii baax na, ñëwal.
Voilà, léegi man ak moom nag dama doon wax moom xaalis nu mu ko mën a amee rek baax na.
Ok.
L'essentiel a nekk na ko am rek. Puub sax lekk na ko fii Sénégal bi, puub sax lekk na ko ci ay politiciens, affaire yooyu noonu. Léegi moom nag elle a disparu depuis 2024, novembre 2024 la disparaître. Depuis lors on n'a plus de ses nouvelles, kenn xamatul fu mu dugg. Elle posté des vidéos sur Snap, TikTok. Léegi kenn xamatul si lan la nekk. Man mii di wax ak yow sax xamatuma si lan la nekk.
Amatuma numéro, amatuma benn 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 contact si moom. Man dama caaxle, dama tiit, parce que ba ma koy mujjee dégg, Maroc la waxoon lay dem. Depuis lors nag amatuñu benn contact si moom.
Ana waa këram?
Man ak waa këram aussi amatuñu ay contact si moom. Ñoom jàpp nañ ne que moom mi ngi Maroc. Man benn personne laa xamoon, muy yaayam. Te ba mu récemment ba ma demee seen kër, fekk ma fa yaayam. Donc amul benn personne boo xam ne mun naa ko laaj diw mi fan la nekk. Elle a complètement disparu, effacé wu, posteetul vidéo TikTok ni Snap.
Waaw, moom dafa mën a disparaître nii complètement de la surface de la terre nii.
Man c'est ce man
Disparaître complètement des radars. Lii nan la mën a nekkee?
Man c'est parce que mun na sax couper les ponts avec moi, mais pas mu disparaître comme ça, amatul compte TikTok ni Snap.
Waa, mais lu tax famille am defuñu avis de recherche ba Sénégal yëpp yëg ne am na ku dem yoonam?
Man c'est ce qui me choque en fait. Loolu moom moo ma troublé, moo ma tourmenté actuellement. Mënuma tëdd te sama xel du dem si moom, sachant que man nu ma xamee bëgg àddunaam, nu ma xamee belle bi vie bu koy mënee, nu mu koy posté. Man je dis que y a quelque chose qui se passe et je ne sais pas.
Mbaa kidnappé wuñ ko?
Après man naa la envoyé turam nii ci suuf comme ça, bu fekkente ne Moom ça va, je ne sais pas.
Ku ñu xam la.
Mu ngi doon nekk si TikTok bi, ah, commencé woon na sax di am ay vues.
Di percer un peu.
Comme influenceuse, elle est une très belle personne, une très belle personne.
Gis naa tur bi, waaw.
Voilà, forme généreuse. Soo duggee si compte TikTok am, di nga gis comment elle est.
Ah, ma xool.
Macha Allah. Rafet.
Xaaral ma xool ko.
Mais on a plus de nouvelles d'elle. Man dama jaaxle. Gis nga compte TikTok am?
Musique bi. Non, gisuma ko parce que musique bi damay bañ YouTube dagg ma droit d'auteur. Après dinaa ko xool, incha Allah.
D'accord, waaw.
Léegi
Une très belle personne.
Waa, yow loo foog ne yow dangaa foog ne dañ ko sàqal pexe?
Man depuis sama xel nu muy demee si moom, je me dis que y a quelque chose qui se passe. Sama xel dalul dara, te man sama sixième sens du ma nax, sama sixième sens du ma nax si côté boobu. Je me dis que y a quelque chose parce que
Yow tamit sànq yaa ngi doon wax ne dafa day doon jox boppam ay góor ñu koy fay et tout ça. Nee na nga ne yow tam dala cee dugal.
Man mii duggoon naa si, mais par la suite dama wax ne que man je suis plus mature que ça. Après ma retiré wu complètement.
Est-ce que retiré wu nga, ma chérie?
Sincèrement retiré wu naa, sincèrement retiré wu naa parce que
Parce que li fi bàyyi sa li fay lu yóbbu sa xarit bi du la fi bàyyi, ah.
Ay may bés, bul wax loolu.
Ah, sa xarit bi Koo xamante ne da daan tëddee góor ñi di nee na moom lu mu ko jaral dina ko jaral.
Man musuma lekk puub.
Dem na ba lekk ay day sax, ay day yoo xamante ne Voilà, dañ ko jox ba pare mu lekk, ñu fay ko.
Billahi.
Kon xam nga ne kooku ragalul def leneen ak leneen. Mooy xale yooyu nga xam ne ragaluñu bët, bët a leen ragal.
Man
Jékki-jékki rek disparaître nii, kenn mënatul koo localiser. Ba famille am ci boppam xaw ma dañoo tiit, xaw ma, je sais pas c'est quoi, wala xale bu jigéen bi peut-être dafa tàmm taxawaalu ba famille am yëpp foog ne mu ngi ca la ka neex, fekk soit rey nañ ko, soit dañ koo kidnappé, wala mooy loolu, je sais pas man.
Amatul benn Man je ne sais pas, je ne sais pas, jaxasoo naa trop. Moom nga xam ne dafa bëggoon belle vie. Boo duggee si compte am di nga gis ay vidéo di nga gis ne que kii bëgg na lu mu dund dugal ko sur TikTok. Snap même chose, mais elle n'a plus posté de vidéo, dugalatul benn vidéo depuis novembre 2024. Kenn amatul de ses nouvelles, kenn amatul de ses nouvelles.
Mais yow xamoo fu mu dëkk?
Billaahi, Yàlla moo ma tiim, billaahi, Yàlla moo ma tiim, musuma lekk buub. Yàlla mooy sama seede, musuma ko def.
Non, waxuma lekk nga puub, ma chérie. Dama ne ba xam yow même bu fekkee def nga la nga doon def, peut-être génn nga ci, peut-être yow tiita la jàpp moo tax nga retiré wu. Mais c'est bien, c'est bien nga tiit retiré wu, parce que kii li mu dugg nii du jàmm. Dama ne moom, est-ce que xam nga fi mu dëkk, waaw wala déedéet?
Tëngéej la dëkk, Tëngéej.
Non, est-ce que xam nga seen kër ñoom? Bul wax kër gi, dama ne est-ce que xam nga seen kër?
Seen kër xam naa fa une fois, mos naa fa dem juste une fois.
Est-ce que doo demaat seen kër nga xool ba xam?
Mais ñoom foofu dañ faa liyoon. Ba ma demee ma laajte yaayam, dañ maa ne nekku fi.
Te foofu rek lañ yem, nekku fi rek, aaw teguñu ci leneen.
Après man tamit laaj naa ko beneen xaritam boo xam ne ñoom ñaar ñoo foowandoo, yàgg nañu. Ma laaj ko, mu ne moom tamit amatul benn contact ci moom. Barki Seydina Mohamed.
Lii moom bizarre na de.
Après nag si laa commencé di tiit parce que man affaire bi dama jaaxal. Moom da doon wax moom xaalis lu ko jar rek jaral na ko. Tant que mu ngi koy am rek, nu mu ko amee baax na.
Billaay, dafa am ñu bëgg alal. Xale yu jigéen ñi ñoo juddu rek bëgg alal. Barke salaatul fatiha ba da leen di jaral lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Góor am na yenn ñenn ñoo xamante ne yenn kilifa yoo xam ne chaque jour ñu wax leen ko, dañuy jël seeni mbir. Saa nga dégg jigéen ki dof na.
Sincèrement, j'ai peur.
Kii ak ni mu meloon avant, dañ koo liggéey, fekk waaja muy génnal moo ko def noonu. Waaji da koo tayle. Am na ñoo xam ne ragaluñu loolu de. Seen alal moom buy dem bay wàcc, ñu laaj leen jigéen, du ñu jël ci seen famille, ci ki yow la ñuy jël. Ko defee yow ñu ngi lay xëpp xaalis, xaalis boobu ngay lekk nag moom lañ lay dëjalee, xaalis bi ngay jël noonu.
Man génn naa si ba set wicc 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 wicc, set xalaata.
Kii Fanny, lii question la wala affirmation? Si elle est sur Facebook, question la wala affirmation, Fanny ma chérie? Bu fekkee da nga koo xam, Fanny, wax ñu. Je sais pas, parce que je sais pas ce que tu veux dire par là, parce que des fois point d'interrogation, du coup je me dis que question la peut-être wala affirmation. Fanny, yeewi ñu boog, ñu ngi dee.
Tiit naa de.
Yow koy dangaa tiit, ma ne ko te yaayeey nag. Affirmation la. Elle est sur Facebook.
Non, elle se connaît, man, j'ai jamais su qu'elle avait un compte Facebook.
Kii nee na amul compte Facebook de.
Elle est pas
Mais yow doo def compte anonymat, nga jéem a def avis de recherche ba xam.
Ouais.
Defal compte anonymat, compte boo xamante ne anonyme la, nga def ci photo am, nga ne avis de recherche et tout ça, mais foog aussi kii bi, vidéo bi viral.
Ouais, tu as raison de. Man damaa jaaxle parce que li ko yóbbu, est-ce que tamit du ñun ñi doon ànd? Je sais pas, xaw ma sax. Man tiit naa, maa ngi suñu kër toog, xaw ma sax lan laay def.
Nee na cas bi moo nekk Facebook, cas bi moo nekk Facebook. Attends ma chérie, yow yaa dund cas bi wala da nga koo gis Facebook? Allo?
Allo, oui, dafa am ko ko posté Facebook.
Nee nañ cas bi mu ngi Facebook.
Man gisuma ko sur Facebook alors que man maa ngi Facebook.
Nee nañ def nañ photo de la fille. Kon yow foofu nga ko déggee ba pare di ñëw di jël kaawu jàmbur, ma chérie. Tu es sérieuse?
Barki Seydina Mohamed ak waxtu Yàlla bi ak sama waajur yi tëdd feebar. Bu nekkee li may wax Yàlla ya, bu fekkee li may wax lu dëgg, Yàlla bu samay waajur jug si fi ñu tëdd. Barki Seydina Mohamed, Yàlla rek moo ma tiim.
Mais kii dafa tiit, bàyyi leen di wax yooyu. Kii boo ko déggee xam ne dafa tiit.
Ku dee ak sa bàmmeel.
Kii dafa tiit, tiit a tax moo andi fi cas bi nii, parce que peut-être danaan kële mu ngi kii ba pare waatam yu dëgër yi, xanaa nag du fi fen ci waat yu rëy yii nii. Bu fenee moog Yàlla la. De toute façon, nous on s'en fiche. Dama ne ma chérie, man moom je te crois jusqu'à preuve du contraire. Man de je te crois parce que je sens que ne da nga tiit, tu es perturbé, tu es paniqué en fait, que ne da nga panique actuellement nii. Te yow yaa yeey, ma chérie. J'espère, man j'espère tout simplement que ne génne nga sa tànk ci lii nii.
Man nekkatuma si, yàgg na de, génn naa si bu yàgg. Man ak moom une fois lañ dem si benn politicien bu mag, mu jox ñu xaalis bu bëri. Après que ba mu jógee foofu, man je me sentais pas bien, c'est comme si dañ ma dóor ay yet. En plus genre ay problème mu biir laa doon am. Ma toog 2 mois gisuma samay règle. Ma dem ñu may wax ay danga am ay kyste, ah fi ñu wax ay fibrome, je sais pas, ñu wax ay affaires yoo xam ne man musuma am feebar yu mel noonu. Après si laa ne man est-ce que du.
Elle dit la vérité kay. Man de je la crois, en tout cas je la crois à 1000%.
Lu ñu demoon def, en plus ces hommes là ils ne se protègent pas, duñu bëgg a protéger wu.
Te yow tam tëdd nga ak ñoom te protégé wuñu.
Une fois, une fois.
Ay man xale yi.
Une fois si laa ne man xaaral ma retiré wu. Quand je suis allée à l'hôpital, dañ naan dañ fekk man je voyais pas mes règles. Si laa ne xaaral dem hôpital. Ba mu demee hôpital, si lañ ma defal ay test, ñu ne ma que Voilà, je suis pas enceinte, waaye dama am kyste ovarien, quelque chose de ce genre la ñu wax de. Tellement que j'étais perturbée. Ma ne est-ce que du man lii nii moo ma yóbbee ay feebar yi sew sewaan?
Non, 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 kyste moom c'est naturel, ma chérie. Mais lu ci mën a am, lu ci mën a am, defal attention nga surveiller say arrière, parce que ñoom bu fekkee ñu ngi ci live bii, ñi def xale bu jigéen bi, xaw ma nag lu ñu ko def, damay inventé nii rek. Xaw ma lu ñu def xale bu jigéen bi, mais bu fekkee ñooñu jàpp xale bu jigéen bi, soit dañ ko kidnappé, mais man famille am rek ñoo ma ci jaaxal. Le fait que famille am def comme si de rien n'était, man loolu moo ma jaaxal.
Yaayam kese la nekkal.
Yaayam kese la nekkal. Yaay ji peut-être aussi, yaay ji dañ koo menacé. Yàlla dong moo xam, mais lii jàpp leen ne lu sérieux la. En tout cas kii moom tiit na. Moom lu mën a am, kii dafa paniqué, moo tax xamul fu mu koy waxee, mu ñëw wax ko fii, parce que xam nga du dem jàkkaarloog yaayam ne ko tëdd naa ak ay góor ñu fay ma xaalis, yaay ji dana ko lekk comme ceeb. Moo tax mu ñëw wax ko fii. Kon ne jàpp leen ne lii lu sérieux la. Xale yu jigéen ñi, def leen attention. C'est pas parce que góor mu ngi lay jox xaalis rek que ne de bon cœur la la koy joxee. Du ñëpp, du ñëpp. Moytu leen borom alal yi, du borom alal yëpp nag, mais moytu leen ñenn ñi. Moytu leen ñenn ñi. Xale bu jigéen baa ngi nii, seen nawle baa ngi nii, bëgg xaalis moo ko jara, moo ko yóbbee lii. Bëgg xaalis a ko yóbbee. Dégg nga li mu def yëpp, te kii inventé wul dara, li muy wax nii lépp a sérieux, dindiw ci benn virgule. Bañ na ko ba dafa incriminer boppam, wax na ne moom tamit bokkoon na ci, mais dindi na, dañ na ci ba set wecc. Muy benn yoon, muy ñeenti yoon, muy juróomi yoon, on s'en fiche. L'essentiel mu ngi woon ci biir, retiré wu na parce que dafa tiit. Dafa tiit parce que xamul fu kële dugg. Looloo tax mu am tànku ginnaaw nii, mais heureusement ci côté boobu. Def leen attention xale jigéen ñi, da ngeen teel a bëgg xaalis. Rey nañ leen te seeni mbokk gisuñu leen, wala ñu jaay leen. Xam ngeen ne ay nit dañ leen di jaay, wala xamu leen lool? Mun nañ la kolle, may ma ma duul tuuti. Mun nañ la kidnapper, mun nañ la kidnapper, dem jaay la. Jaay la laa lay wax nii. Ñooñu di la cagatuloo, di tedd sa kaw. Te doo am fooy dem. Yeneen dëkk lañ lay yóbbu fu la kenn xamul. Doo mën a daw, doo mën a génn dëkk bi, jël sa passeport confisqué ko, doo mën a dem fenn. Def leen attention, da ngeen a teel a bëgg xaalis. Xaalis boobu ci lañ leen iree ba def leen lii. Rey nañ leen, jël seen deret def ko ay mbir. Def leen attention, xale bu jigéen bi xamuñu fu mu dugg. Boo demee ba dem ba dem, boo xoolee ba ci biir, peut-être yaay ji dañ koo menacé, moo tax sañul génn wax. Xam nga ne àdduna tukki na. Ñu jékki-jékki woo la ne la sa doom mu ngi nii ñu téye. Boo demee sa rey nañ doom ja, waaye yaay ji xamu ci dara. Dañ ko naan sa doom bi boo waxee police ñu rey ko. Fekk peut-être xale ba nax saay na bu yàgg.
Si bu wax loolu.
Ah, mais ma chérie, foog ñu imaginer le pire, ah. Foog ñu imaginer le pire. Fu xale bi dugg? Fu xale bu jigéen bi dugg? Anamu? Nga ne moom ba muy génn lan la la wax? Dernière fois ba nga koy gis?
Genre dernière fois bu ñu koy dégg, tàgguwuma directement sax, on a juste vu ses posts mu nekk aéroport di dem Maroc, affaire yooyu noonu. Par la suite plus rien, amatuñu benn benn nouvelle.
Aéroport muy dem Maroc. Dernier post bu mu def ci réseaux sociaux yi mooy ba muy dem aéroport di filmer boppam, mooy ñem ñooñu nga xam dañoo ñeme filmer. Lu bu ñuy puu bi sax dañuy filmer douche bi ñuy dugg, genre googu la. Dernière fois mu ngi doon dem Maroc. Imaginez, dem na Maroc, egg na foofu, léegi plus de traces. Te va savoir ba xam Maroc la doon dem, parce que kooku sa kii dafa wow bët. Va savoir ba xam Maroc googu mu wax moo foofu noonu, foofu la dem. Am na ñoo xam ne duñu dem mukk fu ñuy tàggoo. Buñ la nee ña nga Almadi, séentu leen Rufisque. Am na xale jigéen yi def loolu, te loolu c'est très dangereux, di làqatu ba ndogal dal la, kenn du xam fuñ lay seetee. Ma chérie, en tout cas ñun boo ci xamee dara, ñëwal nga prévenir ñu. Yow tamit defal très attention, nga jékki-jékki di dox ñu dugal la ci oto. Defal attention, ah. Tiital naa la trop, parce que ñoom bu fekkee ñu ngi fii toog di la dégg, bu fekkee ay sénégalais lañ, buñ la déggee dina la jéem a sàqal pexe balaa nga leen di andil problème. Dafa attention, ah ma chérie, tiital naa la trop. Non mais sérieusement, dugal seen bopp ci ay problème. Man maa ngi tiital kii ba mel ni maa ngi moom dañoo bokk ndey ak baay. Bu yeboo booy dox oto buy ralentir sax, bu yeboo na nga doon ko parano. Parano mooy koo xam ne lu nekk day foog ne ci moom la ñuy ñëw pour def sàqal ko pexe. Yow, pour méfie-toi de tout et de tout le monde. Ku la invité bu dul lieu public, ma chérie, bul dem, bul yéeg ci oto jàmbur. Bu yeboo boo doon dox fii ba Kilikoro sax, doxal ba say dàll jeex, bu ragal loolu.
Defal très attention, tiital naa la trop trop trop, parce que gis nañ leen yéen ñaar ngeen doon ànd di dugg ak génn. Nee nga benn yoon nga ko def, mais je pense que ne du benn yoon nga ko def. Live bee tax ngay dédouaner sa bopp noonu, mais lu ci mën a am, xam nañ ne yéen ñaar yéen a doon dugg ak a génn. Fu ñu ko daan gis, gis nañ la. La ko fi jëlee du la fi bàyyi yow de. Defal très attention, ma chérie, balaa say mbokk di la ñàkk. Jar na sax nga wax ko sa yaay: ah yaay, tëddee naa ay góor ñu may fay, def leen attention, bu ma réeree nee leen police fii laa doon dem, fii ak fii ak fii. Bu ko defee boo réeree yow tamit say mbokk mën a xam fu ñu lay seeti jee. Lii dafa doy waar de.